Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraayi. Assalaatu wassalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullah. Aqisna shari'an bi isatillahi. Barkeb Cheikh Omar Diop Murid Sadikh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla subhaanahu wa taala, ñuy julli ci xayru xalqullahi Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Seexul Xaddim, di yeesalaat sunu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu doyloo ak sunu wéeruwaay ci Sëñ Tuubaa. Tey njukkal maam Cheikh Omar mi ñu boole ci géew bi te demaale ñu ci géew ba ban tudd géew ba tudd ñu fa muy borom mbaa Yàlla gi. Ñaan sunu borom Yàlla na dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñiy siyaare kilifa yi fi nekk yépp nag, jiital ci ziar bi Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Bassirou ak Serigne Cheikh Assane moom Serigne Naar Omar ak Serigne Khalifa moom Serigne Abdoulahi Diop ak Serigne Chérif moom Serigne Abdoulahi Diop ak mbooleem Serigne kilifa yi fi nekk yépp. Waaye buñ ci tuddee ñooñu, waaye di siyaare sunu waajur yi nga xam ne dañ fee nekk, tàmbalee ko ci Baye Sideek Baye Cheikh Gueye ak ñi ñu àndal ñëpp, njabootu Cheikh Mamadou Bassir gépp nga xam ne suñuy waajur leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Waaye sëti sëñ Omar yi nag di doom yi, buñ ci tuddee Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Modou Abdoulahi Diop dana yóbbaale ñëpp. Kon ñi ngi siyaare ñëpp, di leen xamal ne nag bis bii day bis bu rëy, di bis bu màgg, di bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel soxna su tedd soosu nga xam ne mooy Sayyidatu Mariama Hawa Bousso, ñu gën koo xam ci Maam Jaara Bousso. Bis bi nag ku ne xam ne ne bu nee suba la muy tey jii dañ ko daan laytaayale bés bi di ko gàttandoo màggal gi, waaye dañ daa baaxoo seet ci kilifa yi kenn dara jaale ko bis bi ngir lan? Ngir taale la ko bis bi, waaye lan ngir lan? Ngir yokk ko bis bi. Bis boobu nag boo gisee tey jii ñu tànn kilifa gu mag nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci kër Sëñ Omar ci doxalinam ak pëstéefam ak yiwam ak sellam ak bëgg ndaw ñi, ba wàcce boppam maaseeg ndaw ñi, ba wàcce boppam di ànd ak ndaw ñi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii, ñu darajaale ko bis bii, njukkale ko ko ngir lan? Ngir xam nañ ne mag moo xamante nii ne dafa wàcce boppam ànd ak ndaw ñi, bëgg na ndaw ñi ñeme yoonu siraatal mustaqima, muy Sëriñ Xalifa, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Waaye nag muy kilifa goo xam ne ñu gën koo xam ci Sëriñ Xalifa, waaye nañ xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma lañ ko tuddee, moom Cheikh Modou Moustapha Mbacke, moom Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy yaakaari jaam ñi. Mu ñëw ñëwul wu am solo moom sëriñ bi. Ñëw gi nag dafa cee boole yéene ak ñaan, ndax ànd naa ne dana wuuteeg yem ci daan feeñee ngir lan? Ngir cër bii ngeen ko ci jox. Sëriñ bi Sëriñ Cheikh Diop ak ñi mu àndal ak waa daayira bépp nee na ñu ngi lay dalal, waaye fi ñu lay dalal nag mooy sunu xol yii, ndax néeg bi nga xamante ni ne moom la Yàlla di xool ëllëg, xoolul alal, ndax alal bu ñu dee wax alal ab néeg bu rafet bu ànd ak la fa war a nekk, loolu ci alal la bokk. Waaye danoo seet ne bu la dalalee ci néeg lu mu baax baax, néeg ba nga xam ne moom Yàlla moom la Yàlla bëgg te ëllëg moom lay xool, muy yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Suñ xol yooyu la la dalal tey jii di la wax marhaban, dalal ak jàmm yow Sëriñ Xalifa. Mboolem mépp ànd na dalal la suñ biir xol yii, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala li nga yéene nag ci bis bi Yàlla na saa borom gàttalul boppam. Yow it li ñu ci yéene it Yàlla na saa borom defal la koy suñ jot. Ñi jéggulu ñëpp nag, di soñu ñëpp nag, di leen xamal ne ñëpp teewlu te dal te ànd ak pëstéef, ndax bis bii day bis boo xam ne bis bu rëy la ci ñun, waaye rawatina nag bis bi nga xam ne dañ koo laytaayale ki nga xam ne moo fi dajale di Soxna Jaara Buso mi nga xam ne bu dul woon ak moom Damay wax ne bala ngaa gërëm ki xam taal bi, da ngay gërëm ki taxañi woon matt mi ba taal bi man fee am. Kon taal Sëñ Tuubaa bii bu ko nit ñi mënee gis ba ñëpp di ci jariñu, grâce à Soxna Jaara, ndax bu defoon suqab cuuneen doonu woon ki niy wóolu doj la doj xajul cib nen. Soxna Jaara lan wóolu, waaye yiw nga te way nga te forox nga te for nga, dellu noppi tey sellal, yow la Yàlla jox barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulillah axisni saram bi satillah. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Omar Diop. Mbokki taalibe yi, may leen nu ak dégloo, may leen nu ak dégloo. Dem ci jataay ñépp toog, kilifa di wax ngay wejeje ji doon du teggin. May leen nu ak dégloo, ku mënta déglu nga génn mbaar. Ñu ngi siyaara mboolem jataay bépp, di ci jiital suñu kilifa yu baax yu tedd yi. Buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci suñu loxoom suñu baay bu baax bi muy Serigne Cheikh Abdou, nga xam ne moom ak ci jataay bi njaboot Sëñ Omar gépp di ko xoolee jëmmi Sëñ Omar yi, mu wàccel na ko ci mboolem rakkam yi bokkal jataay bi ak doomam yu baax yu tedd yi ak taalibe yi ak njaboot bi. Ñu ngi siyaare mboolem ku ne ci biir kër gi ci turu mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd fas yéene liggéeyal Sëñ Omar ci bisu Soxna Jaara bi, muy daayira Soxna Jaara bi te Serigne Cheikh Diop nekk ci bopp ba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey. Xam naa dañoo baax rek bëgg ma sànni ci kàddu, waaye li may wax ñoo ma ko gën a xam fop. Waaye nag ñi ngi jéggalu lu ci dog juumte, ñu xam ne ci man mii ñu ko doon wax loola. Lu ma wax mu dëppoog lañ bëggoon a wax, ñu xam ne ndimbalal Yàlla la, waaye du sama jëmm ji di wax. Daayira Soxna Jaara bi ñi ngi siyaare mboolem koo xam ne bàyyi nga si yitte yépp ñëw ànd ak ñun ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéey Soxna Jaara ci biir kër Sëñ Omar. Kon ñi ngi sant mboolem koo xam ne teew na fi, di ñaan ci barkeb soxna si ñuy liggéeyal, képp ku fi andi woon aaju Yàlla ko suñu borom saafara, képp ku fi andi woon ak ràgg Yàlla ko suñu borom saafara, képp ku fi andi woon ak ñàkk Yàlla na suñu borom jox ba nga géejal ci barkeb Sëñ Omar. Ñi ngi sant nag, bu ñu ko waxee sant nañ ñëpp, tàmbalee ko ci biir réew mi ak bitim réew, ak ñi nga xam ne muy daayira fédération Serigne Omar bi nga xam ne ñoo lëkkale ak daayira Soxna Jaara bi ànd taxaw liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Soxna Jaara ci biir kër Sëñ Omar. Kon ñi ngi ciy sant ñëpp di leen gërëm, kenn ku ci ne sa taxawaay ak sa pësteef ak sa yéene. Serigne Cheikh Diop nee na gis na ko, mi ngi sant ñëpp nag, bàyyiwul kenn, waaye di beral cant njabootu Baye Alaaji Mbàkke Samb ci sëñ Ablaye nekk ca bopp ba ak ay rakam ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne ba sëñ bi joxee ndigal ci ñuy màggale ci kër gi ba léegi mboolem jataay yi ñun ñoo koy ànd ak ñoom. Kon ñoom it ñu ngi leen di sërëm sant di leen gërëm ci turu Serigne Malick mi fi nekkal Sëñ Omar. Di sant mboolem koo xam ni bi nga xamee ne bis bi jot na ñi koy waajal fekk na la ci barab nga jël sa alal def ko ci, ñu ngi lay sant di la gërëm, te la nga ci def Yàlla na ko suñu borom ful def ko tawu waame ba mu sotti ko ci seen jëmm yëpp. Cheikh Diop nee na mi ngi sant Serigne Khalifa Diop mii nga xam ne di bàyyi di xarit, comme ni ko sëñ Touba waxee, di lépp am taxawaay yu mat ci biir kër Sëñ Omar. Ndax tout tànk yi ngi bu ngeen leen gisee ni ñu mel ak ni ñuy góorgóorloo ci xasida, bu dee fukk la juróom-benn yëpp moom moo ko ci def. Kon sëriñ bi ñu ngi lay taatagal di la ñaanal yéene yi nga am ci liggéeyal Sëñ Omar ca penc mooy Yàlla nga dajee lu taw sa njort. Sëñ Cheikh Diop nee na bis bi bi nga ko jëlee ne yow lañ ko dara jaale, da nga koo rafetlu ànd koog ñoom, jóge Mbàkke ànd ak délégation bu mag, ànd ak say rak ak say doom ak say taalibe, Ak waa ahlu xasida gépp ñu ñëw ànd daje ci bis bii nga xam ne bis la boo xam ne dañ koo waajtaayu màggal Soxna Jaara, di jël ñenn ci kilifa yi di leen ko dara jaale ngir waajale ko bis bi rek ak fonk gun fonk bisu Soxna Jaara bi. Kon ñu ngi la ci ñaanal, di ñaan dem ak dikk gi lépp Yàlla na suñu borom ful def ko mu doon tawfeex ak yërmande. Sëñ Cheikh Diop nee na mi ngi sant mboolem soxna yi nga xam ne danoo nekk ci biir waañ bi, suñ ci tuddee kenn rek mu yóbbaale ñëpp, muy soxna jàbbalaam ci taxawaayam. Te suñ ko waxee kenn ku ci ne dañ ko dégg te xam ne taxawaay bu am solo la taxawaay ci soxna kër Soxna Jaara gii. Di ko ñaan moom ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca waañ wa te jiitu fi am fi daanaka 3 fan ngir fexe bis bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Soxna Jaara bis bi jag képp mooy seen yitte. Ci turu sëñ Cheikh Diop, turu Soxna Jaara, turu daayira Maam Jaara bi, ñi ngi leen ci sant di leen gërëm. Kenn ku ci ne la nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal ak Sëñ Omar ci barkeb Soxna Jaara. Mi ngi sant mboolem góor Yàlla yi nga xam ne danoo nekk ci daayira bi te ànd ak moom ci liggéey bi. Mënuñoo tudd ñëpp, waaye buñ waxee képp koo xam ne am nga poste ci daayira bi wala am nga ci yéene ak pas-pas, ndax kenn ku ci ne xam na ne mboolem njaboot Sëñ Omar ci góor ñi ak jigéen ñi ni ñu ko waxee, daayira Soxna Jaara bi kenn ku ci ne jaral na loolu lu ne. Te len ñu nag yittewoo ko lu dul Soxna Jaara kat buñ ko tuddee te njaboot Sëñ Omar gi feeñu ñu ci, war nañoo laaj lan moo tax. Ndax nettalikat yi nettali wax nañ de, nettali ba wax ne bis barab bii de bañ koy wër, sëñ Assane Diop bokkoon na ci ñu àndoon di ko seet, te xéewal yan ko doon barkeeloo it nettali naan wax ne moom moo ko togg andi leen jox leen. Kon bisub Soxna Jaara bu amee njaboot Sëñ Omar gi feeñu ñu si, kon dana leen laaj lan moo ko waral. Sëñ Cheikh Diop nee na mu ngi leen ci sant yéen góor gi Yàlla yi nga xam ni yéen la àndal liggéey bii te jëmmi Sëñ Tuubaa ci képp tax. Fédération bi ci biir réew mi ak bitim réew, ci biir réew mi Serigne Cheikh Diop mi ngi jiite ak bitim réew Sëñ Ablaye Diop, seen ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ndax gis nañ ko. Ndax bis bii de ku fi ñëw da nga xam ne liggéey bi am na ak ndolleen, ndolleen gi nag ci wenn fànn wu ne feeñ na ca. Kon ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yéen waa fédération bi biir réew ak bitim réew. Bu loolu jàllee nee na mi ngi sant waa Gambie ci seen taxawaay, taxawaay yu am solo yu matale, ndax ci mboolem fédération bi ci Sénégal gi de taxawaay yi nga xam ne Gambie am na ko ci biir liggéey bi, mi ngi tàllal loxo mboolem cellule yi nekk Sénégal, donte sax kenn ku ci ne lam jëflante woon ak yow wax la ko, def nga ca ba def ca loo man, waaye nag mi ngi tàllalaat loxo di leen laaj ak di leen ñaan. Bis bii daa bokk ci bis Sëñ Omar, ndax njaboot Sëñ Omar gi képp moo fi daje. Te li nga xam ne mooy jagal bis bii su fekkoonte ne dañ koy évaluer ëpp na 8 millions wala lu ko ëpp, te yaakaaruñ ci kenn ku dul njaboot Sëñ Omar. Kon loolu mi ngi si tàllal loxo mboolem fédération bi ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu xam ne bis bii du daayira Soxna Jaara moo ko moom, bis bi njaboot Sëñ Omar gépp ko moom, ndax kenn képp lañ fi liggéeyal muy sëñ Malick mi nekk ci bopp ak mboolem rakam yépp. Kon sëñ Cheikh Diop nee na mi ngi tàllal loxo mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy dégg wala nga ñuy seetaan, bis bii nan koy waajal ci waajtaay yi gën a yaatu, te xam ne luñ fi def defaluñ ko kenn, Sëriñ Omar lañ ko defal. Bu loolu jàllee nee na mi ngi sant njabootu sëñ Cheikh Ngabou gi ci seen taxawaay, ndax daaw jéeg daaw la leen waxoon ndékki yi ñu ànd ceeg moom taxawu ci taxawaay bu yaatu. Ren jii mu ñëwaat waxaat leen ko, ñu ànd ceeg taxawaay bu yaatu, te kenn ku ci ne xam na ne de ndékki yii su amul woon ku koy taxawee daayira bi moo koy taxawee. Kon moom it sant na leen gërëm leen njaboot sëñ Moustapha gépp ci taxawaay yooyu nga xam ne taxawu nañ ko ci biir kër gi. Te bu kenn ku ci ne defoon noonu jël ab lenn waajale ko bis bi, bis bi bu ñëwee kenn ku ci ne da ngay tëddee njaaxaanaay. Kon daal sant mënut a weesu sant. Sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi nee na mi ngi sant di gërëm di ñaanal, di tàmbalee ci maamam yi wàcc ba ci baayam yi wàcc ba ci rakkam yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, foofu waaye ne na nga xam ne bis bii soxna si nga xam ne moo defal Sëñ Tuubaa lu ko kenn defalul, Sëñ Tuubaa faye ko lu mu fayewul kenn, ndax àdduna wër këpp boo ci dajoon bisub soxna su mag toll nii amul ci àdduna bi. Kon liggéey bii xam ne Sëñ Tuubaa moo ko doon liggéey, soxna si may da jàppaloon ko ci aslëf, moo tax sëñ tey Sëñ Tuubaa fay ko lii.
Kon ni ngi ñaan ci barkeb soxna si, képp koo xam ni amee nga aajo te andaale ko fi, yàlla na ko soxna si saafara. Mi ngi ñaan ci barkeb soxna si, yàlla na suñu borom def tawu waame, wisaare ko ci mboolem adduna si, ci biir réew mi ak bitim réew mi. Képp koo xam ne dangaa amoon aajo wala nga amee jàngoro wala nga amee tawat, mi ngi ñaan ci barkeb soxna si, yàlla na ko suñu borom saafara. Sant daa mënta weesu sant. Seex nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Bu ko defee ñaan gi moom yàlla wisaaroo ci ñëpp rek ba kenn ku ci sa bopp. Milliard daa mënta ñàkk, ñu ngi koy ñaan ci barkeb Sëñ Omar. Ñun ñëpp yàlla lañ doon ay milliardaire ñu am xol yu nangu te nangu koo liggéey la Sëñ Tuubaa. Bu loolu jàllee, Seex mu ne njabootu Alaaj Mbàkke Sàmb gi santoon na leen, waaye sant daa mënta ñàkk, ndaxte ci jataayu Serigne Cheikh Mbacke lañ ànd ak moom ci kër gii di fi màggale. Ñu dem ba kër gi xat, ñu xool ci seenu taalibe li nga xam ne taalibe moo ko jàngale. Nga dugg ci biir nekk, say kilifa tëdd ci biti, seen yaram daw, mënatuñ koo dékku, ñu jaar di jël kër yi tu kër ga, jënd kër gee ñu dendal, jox ko addiya Sëñ Omar ak bâtiment beeg tabax beeg yépp, ne leen bu déwénee ñun fee la ñuy dëkkee, waaye kër gi moom jox nañ ko addiya Sëñ Omar. Sëñ Ablaye, njaboot Sëñ Omar gi nee na jëf jooju kenn ku ci ne teg na sa bët. Mu tàmbalee ci sëñ Cheikh Mbacke, jaar ba ci sëriñ Naar Assane, ba ci sëñ Malick mii fi ne, nee leen jëf la loo xam ne jëf ju rëy joo xam ne su mbooloo mi teewee te leeral luñ leen ko, kon dafa mel ne li ngeen ñu jëfal yëguñu. Ndaxte kat kër gee ñu ne woon dañ fa doon xat-xat loo képp, waaye tey jii de am nañ barab boo xam ne képp ku yaakaar Sëñ Omar boo fi ñëwee da nga mën a dal lépp loo bëgg a jëfandikoo ci li doomu aadama di jëfandikoo di nga ko jëfandikoo. Kon yéen sëñ Ablaye ak njabootu Alaaj Mbàkke Samb bi, njaboot Sëñ Omar gi nee na sant nañ leen, gërëm nañ leen ci taxawaay yooyu. Seenu taalibe képp moo leen ko may, waaye nag su ngeen deful woon lu mel ni ñun laaj leen, ndax sëñ Maam Ousmane ak seen baay Alaaj Mbàkke Samb kenn ku ci ne xamoon na ay taxawaayam ci kër Sëñ Omar. Kon yàlla na leen yàlla dëpp kàttan yéen ak seenu njaboot ak mboolem ku nga xam ne jàppale leen ci bis bii ci barkeb Sëñ Tuubaa. Bu loolu jàllee, ci waxi Seex laa wax ba léegi de, sëñ Seex Jóob nee na mi ngi sant jàmbaar ju am pas-pas, am yéene, bëgg soxna Jaara lool, mën a joxe léppam, muy sëñ Abdou Khoudoss Diop moom sëñ Seex Ngaabu. Daaw ren fii de taxawoon mu gis li kër gi ndawal gi ni muy demee, mu jaayante woon ne bu déwénee dana jënd aw nag. Ren jii mu jënd aw nag jox ko addiyee soxna Jaara, jaarale ko ci sëñ Cheikh Diop mii ci njaboot Sëñ Omar gi, ngir xéewal yi gën a mën a yaatu. Kon sëñ Cheikh nee na sëñ Abdou, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na nga yokk ba wér, lépp loo bëgg te di ko sàkku yàlla na ko soxna Jaara terale. Soxna Jàbba waxoon nañ ko, waaye dañ koy dolli rek, ndax sëñ Cheikh nee na luñ ko sant doyul, ndax ren jii lim fi andi takk na lim bu toll na ci 100 ci ay junni wala lu ko ëpp, ngir dimbalee ko njaboot Sëñ Omar gi ci bisu Sëñ Omar bii. Kon kenn ku ci nekk ñun ñii bu mu jàpp ne ab jaafus la, lépp lu waay bëgg ci bisu soxna Jaara bii soo ko jaayantee moom fii bu déwénee da ko def. Kon nañ góorgóorluwaat, seetaat suñuy taxawaay ci suñu diggante ak sëñ Tuubaa ak sëñ Omar, ndax fii kat teraanga ju fi waay andi njaboot Sëñ Omar gi ñoo koy jëfandikoo. Kenn kenn ñunu nen la. Kon nañu xam ne dab dabe ndab la wax, am seera fa la ko wax, ku bëgg a topp say morom na ngay togg ay xéewal ak i ñam di ko jox say sa taalibe yi ñu koy jëfandikoo, su nag ci bisu soxna Jaara bii. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Omar, yàlla yàlla ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla ñëpp am xéewal. Di ñaanal sëñ Cheikh Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool ba naalim naal mu àggale ko ban ànd ko moom, mu naalaat yeneen ñu ànd ko moom ci barkeb Serigne Touba, barkeb Soxna Jaara. Di ñaanal Serigne Malick mi fi nekkal Serigne Omar, yàlla sàmm ko, taxawu ko ak mboolem rakkam yi ak mboolem doomam yi ak mboolem taalibe yëpp. Jàmm daal moom la ñu ñaan, yàlla na ko suñu borom defal, yàlla nañ màggal ba màggal gi jeex, ñu ànd ñun ñëpp ñibbiwaat ci jàmm ci barkeb Soxna Jaara. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf.